Zarko mii ki nga xamante ni ku nooyee daan la wala lan la?
Waaw
Ba pare naan ko dofoo sax.
Ba pare naan ko dofoo, maa la gën a dof, boo ma jëlee di nga xam dofoo.
waaw, daa nooy, daa neex daan.
Ah nooy moom Zarko defu ko moom.
Non, Zarko moom neexul daan, wax dëgg Yàlla.
Waaw,
Cinq victoires, cinq combats défilés nga daan ñëpp.
ay ndax la, ay ndax la jàpp rek daan leen.
Saa kees la mujj daan.
Ah, ay ndax la daal.
Non, Arafa ay ndax fan
Ndax rek ay ñoom mbay guy gi ñoo jàpp.
génn si mbay guy gi Jackson.
Ay waay, kii ak mbay guy gi lii kañ lay jeex?
Zarko ay ndax la jàpp rek waaye di loo leen dem yoonam.
Gris Bordeaux. Gris Bordeaux,
Waaw, Gris champion la, xam nga mooy loolu.
Ada Fass, ñoom ñëpp di leen daan.
Ay
Baye Mandione.
Wala ñooñu ñëpp ay ndax lañ.
Zarko ay ndax la jàpp rek, ñoo ñëpp ay champion lañ. Mais dama leen laa wax, Zarko maa ko mën fuuf. Te bu ñu dee man ko dama ko ñemee, man maa ko ñemee, man maa ko laaj, man maa bëgg bëre ak moom, man maa ko mën.
Aliou Zarko mi attan nga ko?
Mais yooyu yam ma naan Zarko.
Ak coowu Zarko.
Non, Aliou bi Zarko dafa bëri riir.
Biri bi Zarko
Waaw, réew daa am ci ku ne foo ko yéeme rek. Yow la boppu ngande rek la ma bëree.
wala biir yooyu.
Boppu ngande rek la ma bëree, boppu ngande ak dox la.
Biir yooyu.
Man bii moom moo la xam ne sax pël yow yaa gën a xam man dama yow ak booy yi bokkuñu.
Mbir ma Zarko mi mën nga def li nga def sang,
Waaye yow ban sang bàyyi ma waaye.
li nga def ñaq jëriñ mën nga ko def ci Zarko mi alam daa mi.
Waaye
Mënulaa kii ma mënulaa perturber benn yoon.
Non, man góor góor mënuma perturber, wax ma Zarko mais góor.
Bu ngeen doon bëri. Lan moo tax nga ciblé ko? Lu tax nga bëgg a bëri ak moom? Dangaa bëgg a feeñal.
Parce que maa ko man moo tax.
Ah, yow koo laaleegul.
Ah, mais yow laa gu ñi ngi yaa ko mën.
Wax dëgg neex Yàlla.
Mais xam naa maa ko mën.
Foo leen bëre nattoo ko.
Zarko fa rek mu dugg de.
Xoolal lii, ñeme nga lii lii.
Maa ko mën. Waaye lii laa garaaw, lii affaire
Sëriñ, xoolal.
Non, xool ke mbër la de.
li affaire simb la rek. Ah, li garaaw, li garaaw, lii du dara.
Day simbu gaay daa.
Day simb gaay rek ba xel.
Te kii ku ko jël sa ay mbokk duñu nelaw, ndax avant, pendant et après lépp day bëri.
Waaye ban mbokk? Man sa man wax dof ngay wax fi nga
Waaw. Déggoo sëriñ nee na nee
Non, mais pas waxu dof, duñu tax pour di la questionner Jackson, duñu
sëriñ déggoo nee na Jackson nee na kii day simbu gaynde.
ne ndey simb.
mais simb moo xam dara am ay affaire simb moo ko neex.
Ban gaynde nga ko tuddee?
Saa Njaay la.
Non, Zarko moom lii moom pël moom fa rek mu dugg, parce que tamit Jackson mënu toog fii si plateau bi, kilim bi di ko upp, xam nga ñuy waxtaan ak moom, mu taxaw naan di défier Zarko nu ko neexee, te Grand Yoff jo sorewul.
Ah, man de.
Xam nga ne Grand Yoff Albourakh moom sorewul.
Ah, day débarqué de.
Am na nu muy demee sax mën na débarquer dugg si plateau bi nag jaxase plateau bi.
Teel a yeew.
Non, mooy lu mën a am mooy teel a yeewu, parce que tamit pël dañuy waxtaan te Yàlla tax. Zarko dafa defar parcours bu doy waar. Ginnaaw bu mu jógee Espagne, dafa ñëw régner, def cinq combats, cinq victoires d'affilée.
Waaw.
Sa Thiès yaakaar naa xalam dafa demoon bay neex, Sa Thiès yàqul ko ko, te moom jàpp ni sax Sa Thiès mu ko daan moom moo ko mën. Léegi nag pour mu rattrapé wu waat moom Zarko bokkaat si fu mu nekkoon ba léegi muy fa, mais pour mu gën a teewaat coowu làmb, genre yi la mën a war a mën a jël daan leen jëlaat coowam.
Waaw, mais dégg nga Oustaz nee na ndax Zarko amul combat ak Bébé Diène, mais ñaari avance dafa xew ba kaat génnal ci li nga ne.
Ousseyn ban
Sama réalisateur bu riis bi.
ah, mais am na, mais Balla Gaye jël na fi quatre combats. Loolu ak làmb ñoo ànd. Zarko dafa am benn contrat bu ko lié ak ki nga xamante ni mooy jam làmb yooyu mi ngi suñu kanam.
Aliou Dione, waaw.
Tey mën na amaat beneen contrat bi nga xamante ni daf koy lié ak Gaston Production wala Albourakh wala ainsi de suite. Loolu ak làmb ñoo ànd, mais lu mën a am daal mooy pël combat bi combat bu neex la. Zarko maa ngi moom laay jéem a xool ni woo ko ni ko nag am naa fi sa yóbbante ngir mi ngi toog si plateau bi di wax lu ko neex.
Waaw. Ayca, am na solo.
Waaw, di wax lu ko neex sax nag combat bi nag ay makkan war nañu si jàppale pël.
Léegi Jackson bu dul Zarko.
Non, man moom maa ngi fekk làmb quoi. Maa ngi fekk làmb pële, mën naa bëre ku nekk. Te ren sax ak daaw bokk na bokkul, parce que daaw amoon adversaire, mais ren am naa ñu bëgg bëre ak man. Waaw, di xaar nag, xam nga. Promoteur dox, man bëgg naa Zarko, Zarko bëgg na ma. Mu ne ni promoteur dañuy xaar rek. Waaw.
Maanaam
Ah, kon bañ a leen ñaar.
Non, yow gis na suñu laaf ñu ñaar.
mais promoteur ba tey wooteegul ci coow li yëpp.
Non, man gisuguma promoteur wax si man nag maa ngi fekk promoteur.
Sa ménagère waxagul la dara.
Non, waxaguñ si dara moom quoi, waxaguñ si ñoom, waxaguñ si dara.
Abdoulaye Ndiaye sama xarit.
Waaw, promoteur moom promoteur bu ko tëgg tamit xam nga nice quoi.
Hey Zarko.
Waaw.
D'accord. Làmb yan coono la si yan coono nga daj ci làmb, yan coono?
Promoteur bu mën tëgg baax na. A de ci làmb.
Waaw.
Làmb comme genre coono yi nii rek, xam nga parfois tamit nga bëgg bëri, xam nga mu compliqué, day xaw a doy waar.
Ah, am na ko nekk ci lii bi de pël.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Lu waaye waxoon na si dellu.
Alanda.
Alam daal nii ki nga xamante ni ku ko yeb ku ne si plateau nga ko yebee. Pël ma bàyyi la ak Zarko nga wax ak moom mu dégg li nga xamante ni moom la ko Jackson wax.
Looy wax ni? Allo Zarko.
Allo, waa Pël bu rafet.
Ziar nañ la ci loo ne.
Waaw, maa lay siyaar bu wér, namu naal de.
Maa la raw, mbaa am nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla, yow boo ko amee rek ñu ngi koy am.
Am naa ko de, teel a teel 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 a.
Teel a yeewu, teel a yeewu.
Teel a yeewu, teel a yeewu. Tampu jeel jeel.
Teel a yeewu, teel a yeewu, teel a yeewu, teel teel teel.
Waaw,
Samp sul tànk yi ndengeeñ yaram mi taxaw dëgër këj.
maa la wax loolu.
Waaw.
Ki mëntu teel yow.
Waaw, góor rëy dëgër re.
Da ngay teg tànk.
Dégg nga Zarko kii nii Jackson nee na mag du teel a yeewu.
Mu ne
Nee na mag du teel a yeewu.
Dan lay teg tànk de.
mag du teel a yeew.
Jabar ji moo koy teg tànk, du mëntu teel yow.
Waaw.
Yee, moom dama kontaan di wax rek, moom xalaatam lay wax rek.
Nee na soxna see lay teg tànk. Nengeeñ la.
Non, moom xalaatam lay wax rek.
Pardon.
Émission wax sa xalaat lay nekk rek di wax rek. Su xama micro bi dafa saf suukar.
Loo sax loo sa xalaat.
Dama ko laaj ne ko la moo tax nga ciblé Zarko, nee na moo la mën.
Su mën.
Dalay duma daan la.
Daan la.
Ma ne ko ndax ñeme nga Zarko bu sotteeku suuf. Zarko bu ñëw xajamal.
Mu ne ab Sadio Ndiaye ga rek.
Non, mais moom.
Avant, pendant, après. Mu ne loo da ngay simbu gaynde.
Ab Sadio Ndiaye ga nee na.
Mais
Non, moom daa kontaan di wax rek moom. Mais maa ngi koy nuyu, moom maa ngi koy nuyu Jackson.
Zarko maa ngi lay fay bu baax a baax.
Jackson, jox ma cër, man léegi sa grand laa ko waa.
Waaw, loolu kay du dañ, grand bi du dañ.
Man sa grand laa, man Lac de Guiers laay bëreel Géejawaay.
Grand bi du dañ.
Man lu mën a yow Lac de Guiers laay bëreel Géejawaay.
Mais lan moo waral changement bi?
waaw. Sëriñ nee na lu war a changement bi lu xew?
Non, Lac de Guiers nee na pare na pour bëreeg man, te yow ci sa bopp yow pël xam nga ni def nañ vidéo boo xamante ni yow kese yaa ko yore.
Waaw.
Waa te mosoo ko génnee nag, jot na nag nga génnee ko.
Waaw.
Voilà, Lac de Guiers nee na pare na pour bëreeg man, man moom laay bëreel léegi Géejawaay. Su ma génnee sama
Waaw, bi ngay soog a ñëw de ne woon na boo prouvé mu may la sens.
waaw, léegi moom nag moom moo ëpp gémmiñam waxal ko boppam. Maa ngi koy remercier bu baax a baax sama grand bi.
Mais est-ce que mu ngi foofu ba léegi?
Non, bi sortem bii nii passé seetaan naa ko ak Abou Ndour.
Waaw.
Nee na pare naa pour may sans Zarko.
Ah, dégg nga loolu. Ah, moom.
Mais Lac de Guiers waxoon na loolu, mais Lac de Guiers est-ce que génnaatu si bi mu déggee sa combat yaak Jackson, am na promoteur bu si ne coow li commencé kii.
Non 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 non, déedéet déedéet, wax na ba pare. Lac de Guiers dafa respecté kàddoom. Wax na ba pare.
Dégg
Moom na ma may rek ma lijjanti Bébé Diène ba pare. Su ma lijjantee Bébé Diène moom si moom laa jëm si.
Kon dafa mel ni booy bi tamit pël lu gars yi di wax dëgg la, gars yi dañ ko fi dañ koy bàyyi xel.
yow kon Jack, yow da ngay bàyyi Jackson xel Zarko.
Kan? Non, man na ma bàyyi góor xel moom.
Kii tapet kii.
Daa dafa di loo xamante ni dama ko bëgg rek. Lac de Guiers dama ko bëgg.
Dégg nga Jackson nee na tàppet nga, nee na tàppet nga, amoo loo wax.
Kii ñu muy bëre du su wax yow.
Waaw, moom la na wax lu ko neex, man Lac de Guiers dama ko bëgg moo tax.
Kii tapet la.
Te kan comme que joxe na kàddoom nee na bëgg na ma, man su ma génnee si lee ci jàmm, man si Lac de Guiers laa jëm.
Waaw, wuyul Jackson.
Tapet nga laa la wax, doo dërëm.
Bilaay.
Coupé na. Coupé na.
Tapet la.
Macha Allah.
Nii Lac de Guiers moo jaxase carte gi.
Non waaye yow loolu lay dara yaral, loolu lay dara pël.
Lac de Guiers.
Wala loolu kii la rek, communication la rek.
Mais su communiqué.
Non, man ak ne moom waaye yow loolu lay dara, maanaam Zarko amul luy bañ si man. Comprendre nga? Moom moo muy keneen ak keneen amul loo xam ne loo koy muy bañ si man.
Mais la moo tax yow nga dem ba dernier moment bëgg a bëre ak Zarko?
Non, ki nekkul Zarko kese laa fi nekk, non nekkul Zarko.
Wala depuis bu muy nekk di reñe bëggoon nga bëre ak moom?
Man waaye Zarko yàgg naa bëgg bëre moom te déggoo ma la. Nekkul ma ñëw pour laaj Zarko. Zarko ñoom ma bëre ba dab leen. Man Zarko ba muy bëree Siteu ma non waaw du ma la dama.
Mais Zarko sa garant la ci làmb sa boo ko laajee war nga koo laaj. Mais ci yan moment nga bëgg a bëre ak moom, yan moment?
Si moment nga waaw, très bien, si yenn moment quoi.
Non, Zarko ba muy ñëw di may booy chance laa bëgg may ma chance. Mais Zarko instant bu ñuy bëre may ma chance, damaa bëre ba toll ak moom war a bëre ak moom.
Ok.
Ñaanu ma ko chance, ñaanu ma pour bëre ak moom. Dama bëre ba dab ko si làmb. Zarko Gris Bordeaux la ma ñëw daan, ma ñëw daan Bombardier. Comprendre nga, ñoo bokk waaw fu ñu dugg.
Mais
Ñaanu ma ko chance, neexalu ma ko pour ñu bëree. Dama ñëw pour daye ak moom. Te nekkul ma ko si laa war a bëre ak moom waaw.
Xaat koor nga ko indi. Nekkoo fi di ko neexal.
Non, neexalu pour neexal pour lan? Zarko waaye
Sëriñ waaw.
Mais tey boo déggee combat bi nga xamante ni, waaw, mais combat bi nga xamante ni promoteur yi am na ñu bëri ñu si doon wax bala day ngeen si
Zarko si defet la jógee de, man si victoire laa jógee.
Idrissa Keita ziar naa la waaw.
live def ngeen lu ne, tey bu ñëwee jël communication bi la ngeen doon waxee yëpp tegee ko ne indi beneen communication, loolu lu jaxase sa xel.
Noonu lu mu jaxase ma, man nekkuma pour Zarko kese pour bëre ak moom.
Ok.
Comprendre nga? Te man waxuma dama ñëw pour dëkk Zarko wala pour bëgg mu bëre ak man. Maanaam Zarko dama bëre ba ak si toll si moom. Neexalu moom pour ñu bëre, ñaanu ma ko chance. Moom am na droit ñaan Lac de Guiers chance, Lac de Guiers am na droit ne man na may Zarko chance, loolu moom ñoom seen business la.
Ok.
Oui.
Mais pël bu dul Zarko kon Jackson fu mu jëm?
Jackson bari na fi mu jëm.
Bëri naa man bëri naa adversaire yi moom mën a bëreel.
Waaw, parce que mais dafa am combat. Mais amateur yi laaj leen pël, rawatina ñuy commentaire ñi, Jackson Zarko ak Zarko Lac de Guiers 2 ban moo leen gënal? Parce que dafa am combat yoo xamante ni amateur yi ñoo koy taxawal.
Ayca. Waaw, commentaire loolu yéen tamit am ngeen ci wàll.
Waaw, mën nañ tamit woote.
Ndax des fois ma nuyu leen.
Waaw.
Zarko Lac de Guiers, Zarko, Jackson, ban moo gën a jaadu? Yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité.
Bien sûr.
Am ngeen waxu làmb la rek. Ayca Ziza, maa ngi lay béggee. Jackson. Ñu déglu gaay, ñoo ngi ñëw.
Waaw.
Gaay yaa ngi ñëw. Léegi noo jàppee affaire nga jàpp ne tàppet la bëggul?
Non, dégg ma, nit ku nekk yaa yor sa plan de carrière.
Léegi neen ko tàppet ga.
Waaw, Zarko moom moo tax wax yàgg naa la wax, man mosul sawar si may mbir, wax naa la ko.
Mais sama nekkul dafa am beneen facette bi nga xamante ni da nga koy wane si biir géew bu ñuy bàyyi xel. Loolu bokk na si luy tax sa ay combat kii.
Man sëriñ man neex man sëriñ man neexuma ñeme nag.
Babacar
Ah,
Ardo Sow nee na Jackson
Moussa.
Zarko mooy gën a métti.
Jackson Zarko mooy gën a métti.
Ahmada nee na Jackson Moussa Ndoye, Jackson Junior Moussa Ndoye mooy la am ni.
Zarko Jackson, Zarko Jackson, Zarko Moussa Ndoye rek ngay dégg.
Amadou Aw Amadou Aw nee na Zarko Jackson. Ah, daa mel ni gars yi Zarko Jackson lañ gën a bëgg de, amateur yi. Ngor Ngor Maroon nee na Zarko Lac.
Non, Zarko Jackson moom pël.
Ousmane Sarr nee na Zarko Jackson. Khadim Seck nee na Jackson Zarko. Soy Ndiaye nee na Jackson Mbay Guy gi.
Soy Njaay. Mbay guy gi.
Amadou Aw ba tey Zarko Jackson. Waalo waalo bi seul Ousmane Ndiaye, d'accord, waaw.
Pël pël, gis nga lambu Jackson ak Zarko.
Ayca bu mun ñi yor sama numéro woote leen.
Lambu Jackson ak Zarko, lambu du ko daa xamul tax ñun tooguñu fi di xalabal kenn wala di ragal kenn ginnaawam.
Non, déedéet.
Mais tey Jackson tey dafa wane ay preuve am, il a montré ses preuves. Tey bu làmb nangu, parce que dafa daan ay moromam, daan ay moromam, daan ñi nga xamante ni ñoo ko mag, ba tey mu daan ki nga xamante ni mooy Bombardier.
Fallou Ndiaye nee na Zarko Jackson.
Kon tey kooku boo nee du ma bëreeg moom, tegoo ko fenn lu dul yow yaay jéem a xool beneen plan bi nga xamante ni peut-être yow moo la arrangé.
Ba pare nee na booy du ma seen morom la wax.
Waaw,
Ah, te yow est-ce que xam nga ne Zarko moo fi indi bëreeg booy?
moo ko fi indi, moo ko déclenché, moo jógee Espagne ñëw jël Mbaye Gouy Gui daan ko, jël Baye Mandione daan ko, jël Ada Fass daan ko, jël Bébé Diène daan ko, jël ki nga xamante ni mooy Zarko daan ko.
Moom moo fi indi. Waaw, jël bàyyi ba ñen daan ko noonu la.
Kon tey boo demee ba toog tey du ma moroom booy, tey yaa tàmbal booy yi combat boobu wala yaa tàmbal amateur combat booy.
Waaye non, loolu la koy wax booy sax, man du ma booyam.
Ok, yaa ngi combat pël. Kon moom def na, wane na preuve am yi nga xamante ni,
Ah, du ma jël numéro bu ma xamul, da ngeen may message, du ma jël numéro bu ma xamul.
wane na preuve yi nga xamante ni war na mën bëre ku nekk ci làmb, parce que tey fa la toll, wane na ay preuve am. Làmb nag par des fois moo mel noonu, par des fois da ngay bëgg ñii, ñii duñ la bëgg a soxla ñii. Mais tamit Zarko dañ koy nangul version am na droit moom aussi ciblé Lac de Guiers 2, parce que borom boutique boo gis borom boutique benn mbagg boo gis magasin moo nekk ci xol bi.
Waaw, boutique mbagg, waaw, maa la ko wax.
Kon peut-être moom jàpp na ni bëreeg Lac de Guiers 2 mooy avantage am, mais bu bëggee am xaalis ci làmb, bu bëggee am xaalis moment bii, jël Jackson mën na ko may xaalis, parce que mooy combat bi nga xamante ni bu ma jum waaw bala ak avance bu yàgg dana mën a fatt kenn kii sax alam daal.
Waaw, boole ko avance am bu yàgg bi mu yor.
Amateur yi soxla nañ combat bi, te dégg naa sax am na promoteur bu si nekk, te su guddul woon mën naa woo promoteur bi mu joxe say éclaircissement.
Mais guddiwul, 22 heures moo jot.
Waaw, parce que làmb jooju làmb, waaw, xaar ma jëm ko dugal ba xam, parce que làmb jooju promoteur sore woon na si peut-être très bien, peut-être waaw mën na nekk stratégie de combat tamit aussi.
Boo ko mënee dugal, dugal ko. Loolu stratégie la rek. Ay teg xel, xaalis daa génnagul. Nee naa la waxu mbër moom kii nii. Waaw, nee na waaw, dégg nga, ñu dem ci kii bi, xoolal. Ahmed Lo nee na Jackson caatu Yoof. Yaa ngi koy gis.